TikTok bi dañ ma ko wan, ku rob nit ba noppi mbooloo taxaw muy waare taxaw ci bàmmeel bi wax ni bàmmeel yi ñu nekk taxaw fi di jàng fukki lixlaas ak benn ak fukki lixlaas ak ñaar du jëriñ néew bii.
In tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee jub. Booleem ñiy dem ci armeel yi taxaw buñ paree naan nañ jàng fukki kul ak benn, 40 kul ak benn, man de da jógoo moom ci téere bu ko jàngale benn wéeruwaay. Bal boo demee ci téere yi Maalik yi ñoom Xalil ak yu mel noonu dañ ko tere. Dañ ko tere di jàngal ñëw alquranul karim. Kooku moom boo demee ci lawal mu jàng lawal ñëpp xam nañu lool. Xaw ma nag man fan lañ jëlee loolu, waaye du ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sunna si yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam, ku faatu nañ ko jébbal boroomam, buñ ko jébbalee boroomam nañu ko ñaanal njéggal te ñaanal ko suñ boroom may ko tontu yu jub. Ndax nee na balaa ngeen a pare suñ malaaka yaa ngi ko taaj di ko laaj. Suñu dàll yi teppox teppox yi dem, moom mi ngi koy dégg. Moom mi nga xam ne moom lañ jébbal boroomam léegi, fekk na mi nga toog malaaka yi di ko laaj ana kan mooy sa boroom, ban téere moo doon sa téere, ban diine moo doon sa diine, ban yonent moo doon sa yonent.
Allahu akbar.
Laaj yii lañ koy laaj kenn ku nekk. Boo duggee fii duñ la laaj foo bokk, ku la jur, koo jur, ban nationalité nga doon, lan nga doon, niiw rek nga tudd. Ki ñu laaj mooy ana sa borom, ndax yaa ngi doon jaamu kan mooy sa borom, ndax bi ngay dund jéemoon nga ko xam wala déet, ndax da ngaa tegoon sa borom fee nekk ci leen neex ba wuy ci sa borom.
Wal iyaadu billah.
Ku ko def boo duggee fii dana xumb de, dana ñàng de.
Wal iyaadu billah.
Ban diine mooy sa diine? Ndax yow diine islam bii nga xam ne moom la Yàlla sunu borom subhanahu wa taala joxoon yonent mu andi ko, mu ne inna diina inda llahi al islam wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu. Ndax diine ji Yàlla joxoon yonent bi mu jàngal ñu ko, bàyyi ñu ko, ne ñu layluha ka nahaariha laa yazigu anha ila haalik. Ndax yow ci diine ji nga jàppoon, diine ji Yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yow da nga koo kooj, da nga koo njar, da nga koo njaxas, da ngaa jël leneen wala déet? Ku dugg fii dañ la ene ban diine nga jël, ban téere moo doon sa téere? Ndax yow ci alquran karim ci nga doon tegtaloo, ci nga doon dellu, wala ci fan nga doon dellu? Sa borom dana la ko laaj. Mbaa yaa ngi gannaaw yoo tontu yi. Ban yonent moo doon sa yonent? Yonent bi mu yónni woon ci yow, ana noo def ak moom? Ma xamal leen ne su ngeen ko toppee jub, su ngeen ko toppul jubu leen. Wa in tutii'uuhu tahtadu, sart la.
Wallahi.
Boo ngeen ko toppee jub, boo ngeen ko toppul jubu leen. Ku topp leen du juboo.
Wallahi. Wallahi.
Te boo duggee fii da nga xam ne juboo, ndax moom képp lañ lay laaj, moom képp lañ leen laaj.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Duñ la laaj sa baay, duñ la laaj sa sëriñ, duñ la laaj ko lu jur, duñ la laaj ko jur. Yonent bi képp lañ lay laaj. Ndax xaroon nga sa tànk tuuba yi ci topp am njàngaleem wala déet?
Sallallahu.
Soo ko def da nga perte. Yàlla nañu Yàlla musal ci perte.
Allahumma amin. Allahumma jazakallahu khairan.
Amul benn téere sharia bu ñuy jàngale ñaanal seeni néew ak di ko jàngal alxuraan. Te ki ko wax ab sénégalais la ne ci réew mi te wolof la doon wax. May laaj ndax daa weddi moom ñooñu xam dañoo wayadi baa seenum jàng daa soriwul wala dañoo añaan. Man amaral xibaada bi duhaa li yadfahu bihi anil balaay. Sëñ Tuubaa nii isid duhaa yanfau mayitan fil qubur. Tontu na de. Isid duhaa ñaan yanfau day jëriñ mayitan ku faatu fil qubur ci biir bàmmeel. Wa yanfaul xayya day jëriñ kuy dund ñun ñii. Wa yujibul ujur day waral ab yool. Yow nga taxaw ci bàmmeel rob nit ki ba noppi ne ñaanal ko du ko jëriñ, kon loo ko doon denc yow ak loo ko doon jullee.
Sëñ Moussa, borom gémmiñ guy naa ci du wax jàmm.
Waa léegi nag kon man amara ibada bi duwaay fu muy dugg ñun lu nu dal, mais lu nu dal.
Logiquement, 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 c'est normal ñoom ni ñuy doxe ñu doxe mbirum sëñ bi ni ko Yàlla tañal talañee moo garaw.
Waaw, ma tontu ci beneen bi lu mu wax fi tawassuli ilallahi taala bil Mustafa.
Waaw, tawassul ilallahi bil Mustafa.
Xasida gi tawassul fi tawassul ma gi bil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Door wax hamdan li munzili dana wa daay dane hada matlabu shifaay fii tawassuli. Loolu la wax.
Waaw,
Gis naa ci réew mi ñu wax ne ñaan ci barke bi yonent bi sax ak bokkaale la, ndax yonent bi amul barke bu ñu war a ñaan ci barkeem. Te ñi koy wax ay sénégalais lañ, dëkk ci réew mi, jàng ci réew mi, di wax yonent bi amul barke. Ñooñu dañoo def ba dañoo réew baa la seenum jàng daa soriwul tañ añaan. Te yonent bi ne woon ne tawassulu bi jaahi fa inna jaahi azimun inda rabbikum.
Dee leen ñaan ci sama barke, di leen def tawassul ci sama barke, tawassalu bi jaahi, ndax sama barke lu tedd la fa seen borom. Ñu ne ñaan ci barke bi yonent bi amul. Mais pourquoi loolu lan la? Loolu xanaa ñoom dañoo xeeb sax yonent bi, dañoo xeebet alxuraan.
Dañoo soxor.
Ah, dañoo soxor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man damaa xamul naka la nit di toogee ci plateau télévision di wax lu dul dëgg, te li muy wax lu dul dëgg xalaatul ne sax ay nit dinañ ci jot. Comparé waxam ji ak vidéo bi, ndax lien bi ma ko identifié nii mooy.